Wallahi waxal Kuleymaan rek, Kuleymaan, Kuleymaan dama koy ñaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Nii baax na, defaraat ma jóg taxaw kon.
Kay nii, kay nii.
Bàyyi ma jóg taxaw.
Déedéet, kay nii. Dama koy may mu toog nii.
Mu gudd man sama woon. Ñu ngi nuyu mbokku Sénégal yëpp. Kàddu gi. Kàddu gi Sëriñ Mansour moo ko yore ak ñu ko séqal. Xëy na dama si sànni ay kàddu yu gàtt. Ñun ñëpp, ni ko suñu rakk, suñu jarbaat waxee, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lu nekk dina ñëw dem, mais Sénégal du dem. Kon bu ñu yàq suñu réew, bu ñu taal suñu réew, ñun ñëpp nañu wut jàmm. Jàmm mooy lépp. Te jàmm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Ufsu salaam, tasaare leen jàmm, yiw." Loolu moo ëpp solo. Lii ñu gis, mosuñu ko xam ci Sénégal. Sénégal yiw lañu ci xam, te ñépp bokk ndey ak baay. Mais tey dafa mel ni fitna boo xamee ne kenn mosu ko gis. Te suñu Borom dafa ne: "Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa." Moytu leen fitna boo xamee ne du yem si ku ko sooke. Bépp Sénégalais tey lii concerné na la. Kon nañu fexe ñun ñëpp ñu wut ndox mu sedd, ñu sotti ko ci. Lu weesu weesu na, lu jàll jàll na. Afallahu amma salafa, lu jàll dal na ba pare. Seytaane moo duggoon si biir xol yi. Yal na Yàlla génnee seytaane si biir xol yi. Lii daal, ñun ñëpp nañu wut jàmm. Ku génn na wut jàmm. Yàq baaxul, defar moo gën. Islaax, defar moo gën yàq. Suñu yàqee, suñu alal la ñuy yàq, dañuy reprendre à zéro. Kon nag, Yàlla nañu Yàlla musal si yàq. Lii daal moo.
Jërëjëf Tall, jërëjëf Tall, jazakumullahu xayran. Bismillah. Cheikh, dama lay ñaan rek, Cheikh Ahmad, arjukum kuleyma waxida dala min fadilati Cheikh Mahamadou Mountakha, suñu kilifa, suñu sëriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp, di ñëw ci jataay bi ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, nga xam ne mboolem kilifa yi ne ci réew mi dañoo àndandoo ngir xam ne ñoo yilif, ñoo jaboote askan wi, ñëpp seenu njaboot lañ. Te Sénégal dox ba yegg foo xam ne xamee su ko fi woon. Ñu wax ne nag nañu dajaloo waxtaan ngir jàmm dellu si ci réew mi, ndax jaboot jàmm mooy mbokkam. Kon na ñëpp wàcce xol yi, delloo si xel yi, nu xam ne danoo bokk lu nu mënta séddoo, te loolu mooy jàmm. Xam ne kenn ku nekk ci ñun, ci kilifa yi, ab sàmm la, te sàmm bu nekk des na ko laaj ak juróom nu mu leen doon sàmmee. Te ndamul sàmm mooy mu jafal si ak juróom, mooy benn benn jur bañ a loof, genn jur bañ a réer, genn jur bañ a sànku. Nu mu mën a def nag ba jofal si ak juróom, noona lu baax la. Kon daal ñi ngi ñaan jàmm dellu si ci réew mi, ñëpp dellu si waat. Waxtaan nañ nag ak ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Kilifa yi wax nañu ak moom. Li ko kilifa yi wax dégg na ko. Nee na mi ngi wut yoon wu mu ko defee. Kon ñuy ñaan itam ñi nga xam ne ñoo am li ñu doon sàkku, ñoom itam ñu may kilifa yi ne tekk bañ am yoon woo xam ne dañ fa mën a jaar ba saafara mën a am. Waaye kilifa yi moom wax nañu ak moom li ñu war a wax ak moom lépp. Moom itam dégg na li ñu ko wax te jox na leen kàddoom ne dana ko def. Kon nañu maase ñun ànd ko dal, ñëpp kenn ku ci nekk rek na dal te wut jàmm jooju, te buñ ko wutee danañ ci àgg, incha Allahu taala. Ndax sëriñ bi wax na ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu dafa wax ne nit ki bu bëggee jàmm da nga koy yéene, di ko wax, di ko def, di ko ñaan Yàlla. Boo ko defee dana ko am. Te jàmm mooy lépp, ndax lislaam diiney jàmm la, aljana kërug jàmm la.
Dund itam àdduna ak àllaaxira, li fi gën mooy jàmm. Te am na loo xam ne dafa wàll ci askanu Sénégal, daf cee wàll si waaye bokku ci. Ñun xamuñu ko woon. Kon gan la goo xam ne muy lii fi nuyoo, nañ ko bu ko kenn fay, nañ ko wax mu delluwaat fa mu jóge woon, te nu ànd nekk nañ nekke woon. Toogaay bii nag, sunu mag ñi noonu lañ daan def. Bu jafe-jafe masaan am, ñoom ñëpp dañuy àndandoo, xam ne ñoo séq njaboot gi, ñoo bokk loo xam ne mënee su ko séddoo, ñu ànd saafara ko. Jàpp nañ ne daal bu nu defee lii ndigalu kilifa yi wax, jàmm rek mooy daal di ñëw te du yàgg, incha Allahu taala. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm. Danoo xam ne nag diine ji benn la, këri diine yi benn la. Moo tax ñu waxoon Cheikh Mouhamadul Mansour ne ko bu ñu ñëwee yaay wax ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, wax ci turu Cheikh Seydi Ababacar Sy, wax ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir Tall, wax ci turu mbooleem këri diine yi. Ndax buñ gisante wutoon it, kenn ku nekk foo toog mën nga faa toogal ña ca des, ndax njaboot gi benn la, diine ji benn la, réew mi benn la, bëgg-bëgg bi benn la, te mooy jàmmi Sénégal, naataangay Sénégal, déggoo ko waa Sénégal, ba li nga xam ne yéene nañ koo def, nu mën koo def ñun ñëpp ci jàmm ak salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacké. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Moom mooy wax nit ñi dëgg.
Alhamdulillahi ala kulli xaalin. Ak lu mën a xew rek, alhamdulillah. Yonent bi baaxoo woon na ko.
Nga baal ma, Cheikh Amadou Mansour.
Bismillah.
Fi ma waroon a tàmbalee, dëgguma la nag.
Waaw, bismillah.
Fi ma waroon a tàmbalee, sëñ bi dafa waxoon ne bu ñu ñëwee nañ massawu askanu Sénégal. Ñi nga xam ne ñoom Yàlla dogal na seen deret tuuru, seen bakkan rot, ñu jaal, ñu ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal leen, yërëm leen, tàbbal leen àjjana. Seen bokk yi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi, ñu masawu leen, ànd ak ñoom loolu. Maa ngi jégalu, loolu laa waroon tàmbalee.
Wallaahi, wallaahi.
Waaye damaa jàppoon ne yaay wax lépp, moo tax waaye kon ma dawalaat loolu.
Loolu rafet na.
Maa ngi jégalu ci dagg gi. Ñaan Yàlla xaree leen àjjana, te ñaan nag mu yam fi.
Rafet na.
Benn toq deret bu tuur ëpp na.
Rafet na.
Rawatina bakkan yu rot, rawatina bakkani ay ndaw.
Waaw, waaw, waaw.
Kon maa ngi tam.
Tout d'abord, maa ngi ñaan ku nekk jàng Fatiha, soo dee musulman, soo dee chrétien tam, yaa xam nooy ñaane ci sa religion ak nooy defee sa, nooy jotale sunu Borom la ci sa xol. Ñu ñaan ko moom sunu Borom, Yàlla wàcce jàmm ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp.
Comme c'est di tàmbali plateau bi, di jeexal ay ñaan, ngeen tàllal loxo yi rek, mbokk yi, kon kilifa yi ñoo bëgg am ay.